Man maa ngi tudd Mori Gueye, conseiller municipal Diayane, en même temps président commission domaniale, en même temps vi aide bii ñuy joxe tey, man la ñu tànn may président commission bi nga xam ne ñoo ko war a distribuer. Loolu mooy sama rôle ci
Waaw, léegi dañu bëggoon a xam tey distribution ceeb bi nu muy demee.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum mbokk yi nuy déglu. Noo ngi nuyu ñëpp ci turu monsieur le maire de la commune ak turu conseil municipal yëpp. Ah, tey jëg li ñu tax a daje fi, Yàlla dogal na président de la République bi mbas mi xeweek léegi, kenn ku nekk xam nga ni am na lu mu yëkkati woon di ko dimbale askan yi néew yi doole. Yàlla dogal na fii ci commune Thiénaba nag ñu amal fii 1306 ménages yoo xam ni état bi dimbali na leen. Waaye ni ko monsieur le maire waxee rek, ku ne xam ne état bi yéeneem àgg na fépp, waaye nag man mi xëy na mënta dajale ñëpp. Bi loolu amee, Yàlla dogal bi ñu joxee 1306 ménages yooyu, maire bi dajale ay conseil, ñu waxtaan, xam ni li war président war na leen. Ñu defaat sunu effort nun itam, débloqué mille moins de 16 millions ak volontaires yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi yëpp. Yàlla dogal ñu jàpp ci loola lañ jënde ceeb. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na li état bi joxe woon jotuloon yegg ci ñoom, te ñu am yéene ñëpp, kenn ku nekk ñu dimbali la. Loolu moo tax tey ñu woo leen fii, mu toll ci ay 1217 ménages yoo xam ni ndimbalul état bi jotuloon egg ci ñoom, ñu war leen a dimbali tey. Loolu moo ñu dajale tey, ñu war a tàmbali distribution bi. Comme ni ñu ko defee woon ci aide état bi lañ koy def fii. Kenn ku nekk identifié nañ la ba xam ne yow mi chef de ménage nga, ñu dajale lépp, mu nekk 1217 ménages yoo xam ne Yàlla dogal na ndimbalul état bi jotul egg, ñoom la ñu war a dimbali tey. Maire bi nag ci fi kàttanam toll nde yéene woon na kenn ku nekk li état joxe ñu jox la ko, waaye ku ne xam ne maire bi doole ji nam war a mel melu ni. Kon moo tax nu def effort ba kenn ku nekk tey ci ñoom dinañ la jox deux sacs de riz, muy 50 kilos de riz boo xam ni ñoo la ko dimbalee ci mbas mi, teg ko ci li président de la République def.
Jërëjëf.
Rek mooy li ma wax ci sama biir wax, ndax Yàlla dogal na lii nu jëf di ko dimbalee ñi nga xam ni li état bi joxoñeen àggul ci ñoom. Ah, kenn ku nekk gis nga ni li état bi xalaatan joxe ko, muy ceeb, dëwlin, sucre ak pâte ak savon, yooyu yëpp bu ko kartan gi matoon, kenn ku nekk daañu fexe nga am. Waaye nag li ma wax ci biir wax ji, kartan gi ma fa yëggul. Waaye nag li nu yéene daal mooy bu nu ko mënan, kenn ku nekk li état bi joxe dinañ la ko jox. Waaye nag kartan gi fii la toll. Nuy ñaan Yàlla lii Yàlla jële ko fii ba lu mel nii buy amet amet yi geneen fànn gudul ci gii. Waaye yéene woon nañ ñëpp, kenn ku nekk tey la sa moroom ma nga dendal ménage ba am ci nga yaakaar ni waran ngaa am loolu te amoo ko. Ñoo ngi jéggul loolu te xam ni mat man mi moo fi yëggul, waaye yéene bi moom paase na ko.
Jërëjëf.